Intérêt tamit da koo lal ci menn mag ñi. Mooy ki ñuy maye duñu dañ la ñuy xalaat moom mooy lang ga. Lang ga la ñuy xalaat mooy premier cadeau bu doon ñu mën koo publicité. Maanaam bu ñu tegee ndeyu, maanaam ndeyalante jokkalante boobu mu doon ñaari borom lam yu diis yu war a tasante. Xanaa xamoo ni réew mi lépp intérêt lañ ko lal. Dañuy wax ba ci ñeeño. Du ma may sama doom ñeeño, ñeeño bi naan du ma may sama doom géer. Géer yée ngi may seen doom ñeeño yi bu dee ñeeño bu am alal.
Waaw.
Bu dee ñeeño bu am alal.
Ñeeño bàyyi bañ.
Mën naa la fay limal téeméeri ñeeño yoo xam ne ku ñu fëggoon sa kër. Ku ñu fëggoon sa kër ni la may ma sa doom nga may leen ko. Ndax intérêt ba. Du ñeeño mi naan du ma may sama doom géer, daa fekk géer ba yorul dara. Gis nga bëri na kuñ lay bañale.
Waaye yow Fall, bëri na fii ñeeño yoo xam ne fi mu toll nii kenn tuddul seenu ñeeño.
Man la téeméer mën naa la cee limal.
Da ngay wax nit ñeeño mun la ah ñeeño la.
Ndax ñeeño la.
Parce que moom ñamu dajale ñépp ci soxna ay géer lañu.
Moo
Amul benn jabaru ñeeño sax foofu, ay géer rek la dajale.
Mantu am na bureau yoo xam ne tey boo fa demoon bureau yi ñeeño la, waaye géer yaa ngi fay rang di ñaan.
Di ñaan ñeeño yi.
Di ñaan ñeeño yi.
Moo.
Moo tax am na yoo xam ne tappale la ak Te waajur yi am ngeen àq ci waa ci doom yi.
Tappale la.
Damay wax ni mën ngeen a sauver seen doom yi ëllëg, seen avenir u ëllëg i doom. Waaye dafa am mbëggeel goo xam ni bu la wóoree ni doo ko may diw, da ngay teel a arrêté mbëggeel googu bala moo law. Waaye nga xam ni kii ñeeño la, nga xam ni kii yorul dara, doo ko may, nga xam ni kii da nga koo xeeb, waaye nangu nga mu doxaan sa doom.
Nga koy encaissé.
Waaw, la mu am as tuut nangu nga mu doxaan sa doom, waaye nanguwoo koo may sa doom. Bisub takk nag jot, bisub ñaan jot, nga naan ko eh bien que ak seeka. Xoolal xale bu góor bii, am na loo xam ni ba mu fëggee buñ ko ubbilul woon du am fitu naan day ñaan si xale bu jigéen bi. Mooy am na nuñ ko melal ci kër gi, am na respect buñ ko jox ci kër gi ba mu sañ a ñaan si doom ji. Waaye doom ji nee na sañu ma koo wax li xew ci kër gi naan ko samay waajur dañ laa xeeb. Xam nga lu tax sañu ko wax? Mooy am na nu ko waa kër gi jàppee ci respect. Am na xol.
Te réew mi léegi koo fi xeeb mu yeb la.
Mu yeb la. Gis nga nag mantulaay bëri na ku ñu yeb, da ngaa xeeb ka nga yeb. Man benn ci man ku ma xeeb ma yeb la.
Man de ku ma xeeb ma yeb la.
Mantulaay, waajur yi nañu xoolaat seen doom yi.
Ana mbañeel.
Ana mbañeel.
Ana mbañeel.
Ku ci gis nga tey li ci gën a yéeme mooy am na koo xam ne tey Yàllaa ko sikseloo, defal ko ay teraanga, teraanga yee dab ko ba mu doon tey ki mu wax ni moom la doon. Te pourtant day ba xeeb MD mi nga xam ne day ñaan si doomam, te pourtant de MD moo tane woon jëkkëram jë jamono jam koy ñaan si. Dégg nga ma? Tey moo ngi xeeb MD mi ñaan si doomam ni yorul dara, te jamono jëkkëram di takk li MD yor jëkkëram yoru ko woon. Ndax teraangaa ko dab si. Léegi mu am beneen génération bu muy àndal, parce que kenn ku nekk sa environ moom bi nga nekkal moom ngay xaritool. Tey mu doon borom lëm bu diis bi, jëkkër ji am na tur, surtout Yàlla booy politicien nga xam ni jamono ji moom fonction bi gën a gaaw ci may alal wàllu politique la. Mu politique ñu def ko député ba sénateur wala ñu nommé ko dara, mu doon koo xam ne alal da koo dab, succès da koo dab, mu commencé xeeb ay mbokkam. Xam na am na koo xam ne jàmbur lay xeeb, am na koo xam ni wàllu ñeeñoo ki géwee la ki géer lay xeeb. Dafa am koo xam ne day dem ba xeeb ay mbokkam ci biir kër gi. Mooy sama kër doomi ndey nangam du ñu takk samay doom parce que seeni ndey amul. Am ñoo xam ne dañuy wax ni seen waa kër daani doom yow sa waa kër baay duñ la takk si parce que sa waa kër baay amuñu, sa waa kër ndey am, boo dee sëy demal ci sa waa kër ndey. Bàjjen yi ci boppam naan diw mii du dem di sëy ak waa kër ndeyam parce que waa kër ndeyam kiñ ci am doy na sëkk muy ndeyam, kon duñ jaar suñu doom di ko yóbbu feneen. Xoolal xeebante yooyu ci biir réew mi mantu. Xoolal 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 xoolal. Te mantu wallahi xale bu jigéen bi wax na wax ju am solo. Xam nga lu mu wax? Nee na du ma weer sama jëkkër jowoon ndax samay doom. Doom yi Yàlla dañoo fekkee muy ñu fekkee génération internet. Te dañuy introsé lu leen neex.
Dem Google.
Ak lu leen saf ci Google.
Google.
Da ngay gis ku ci bëgg Di nga ku ci bëgg a togg c'est bon plus sax da ngay dem tàppe c'est bon mu wan la nan lañ koy.
Dara du fi làq.
Mu andi la téeméeri c'est bon nga xool ban nga ci taamu pour togg ko tey. Kon dara umpu leen. Waa tey koo xam ne ku jigéen ki dafa weer nday, dafa weer baayam, wala baay bi weer ndeyam, te noppam ak boroom mu toog ci pénc bi ñu ni ko kat sa yaay kat ak sa papa seen coow li demoon na ci internet ba. Mu dem tàppe ji internet bi xool fekk yaay jeen koy mu dem ba màgg am na loo xam ne kenn du ko nettali sa doom. Yaay ji di ko wax beneen version, baay bi di ko jox beneen version.
Mu dem tàpp.